Alors salaamaaleykum. Par cette occasion, ci anniversaire Ndongo Lo bi nii, déjà 15 ans bi nga xamante ne dëddu na àdduna, le 16 janvier 2005 ak le 16 janvier 2020 bi mu ñu dëddoo war ñu ginnaaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare aljana te yërëm ko, jéggal koy bàkkaaram ci suuf. Ah, Ndongo Lo nag, bu ñuy wax ci moom, on a le cœur meurtri quoi, parce que nekkoon na artiste boo xamante ne dañu amoon yaakaar ci moom bi mu juddoo ba ni mu màggee, ba ni muy ñëwee ci musique bi yëpp. Xam naa ne ay waajuram sax xamuñu woon ne xëy na dina am lii nii, waaye Yàlla def na mu nekk artiste boo xamante ne ku simple la woon, ku humble la woon, koo xamante ne dundul woon sax li mu doon. Taalibe la woon, mu nekkoon taalibe Serigne Fallou, dundul woon li mu doon. Donc Ndongo, tey bu ñuy wax ci moom ci anniversaire am bi, defe naa duñ fi jógee, waaye li ñu mën a def rek mooy di ko ñaanal, ah, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di ko wax ne ko Ndongo, ah, wéetal nga Sénégal, wéetal nga àdduna, wéetal nga musique sénégalaise, parce que nag musique bi toll na foo xamante ne soxla na ku mel ni Ndongo Lo. Ba tey gisuñu ko, ndax bi muy ñëw ci musique bi fekk na fi ay magam, fekk fi ay papaam, fekk fi ay ndijaayam, waaye il s'est battu naturellement, def ay preuve am ba bokk ci ñi nga xamante ne fu ñu waxatee soirée, nit ñi dañuy xalaat dem Ravin. Demoon na ba benn moment boo xamante ne doon na wax waa Pikine ne leen jaratul ngeen di génn di dem baale ji en ville, toog leen ci banlieue bi, ma leen di bégal samedi bu jot. Donc Ndongo Lo, ñu ngi lay ñaanal fa nga nekk, Yàlla na Yàlla xaare la aljana te yërëm la. Souvenir bi may jàpp ci Ndongo Lo mooy bis bi nga xamante ne tëgg na première soirée, te bi muy tëgg soirée bi, bis boobu noonu nee na 1500 moo nekkoon ci poche am bi muy jugee port, jugee ville war a ñibbi. Mu daje benn nijaayam, mu jox ko la mu yoroon, dese 500 francs. Ci la paas dem Pikine, te bis boobu moo waroon nekk soirée bu njëkk boo xamante ne waroon na ko tëgg. Bi mu tëggee soirée ba pare, bénéfice ca nekkoon mooy millions yu bari yi nga xamante ne am na ko ci soirée bi. Li njëkk a nekk ci xelam mooy sama yaay ma nga Touba, situation am demewul noonu, laal bu baax bu mu tëdd sax amu ko. Dafa dem buntu Pikine, jël la mu amoon ci soirée bi, jëndee ko chambre à coucher ensemble à 1 million 800, mu teg ko ci 404 mbaar, dem ak moom Touba, dem fëgg yaayam ci guddi gi, ci fajar bi, ne ko: "Yaay, ñaanalal sa doom, ndax Yàlla ubbil na may buntu xéwal. Tey tëgg naa soirée, àdduna bi yëpp wuyu si ma, waaye lii rek laa la mën defal, ndax xam naa ne loo yàgg jooy la." Donc Ndongo, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam fa nga nekk, Yàlla xare la aljana te yërëm la. Tey sa birthday bi nga xamante ne ñëpp a ngi koy fàttaliku ci Sénégal, mooy sa birthday yu décès le 16 janvier 2005 ba le 16 janvier 2020, Sénégal yëpp ak lay bàyyi xel. Yàlla na la Yàlla yërëm, Ndongo Lo.